Babacar, wax ji commencé.
Mu ne ma: "Ah Ibou Laye de, combat bi ndegam yaa ko bëgg." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Du metti de, incha Allah. Boo déggoo paa bi, maa ngi koy woo léegi, bu dee yaa ko bëgg moom te pare, wax dëgg Yàlla du metti ci man." Te bi ma woowee paa bi tamit, man ci ma woo paa bi, noonu la ko paa bi yombalee. Kon gërëm naa leen, sant naa leen, ndax waroon naa fi nekk te di ko liggéey ci de midi à 14 heures. Mais Yàlla yombal na lépp. Waaw kay, baax ko ñu xuus ba si kanam.
Am na solo, mais Ibou, bala ma laa bàyyi, dama lay dafa am lu ma lay laaj. Ibou Laye, da nga taxawal Mor Kang Kang ak Youssou Ndour, ñu ne déet na, waaye nga indi tey Zarko ak Diène Kaïré. Mais man tam dama am lu nga xam dama ko dégg wala ma loxtu luñtu ko ba am ko, te lu leer la ni Modou Lo, le roi des arènes, ak Boy Niang, le capacol de Pikine. Boobu combat tamit da nga ko doon dox pour da nga ko bëggoon ba sonoon nga ci. Loo ci mën a leer Sénégal?
Babacar, xel day fàttu sax, mais balaa may tàmbali dara tamit, waroon naa nuyu sama champion boobu di Modou Lo, di nuyu mbëru Parcelles yëpp. Ñoom tamit mention spéciale, jàppale nañ ma bu baax a baax a baax ba li ma nekk nii tamit ñu ma si dooleel bu baax a baax a baax, muy Modou Lo, muy Papa Sow. Papa Sow barke billaahi, démb ba 3 heures du matin ñu ngi wax ci combat bi. Fekk na combat bi taxaw na bu yàgg, mais mu may conseillé: boo demee nii ngay defee, nii ngay defee, nii ngay comprendre nga. Moo tamit boobu ba léegi lekkul, naanul, nalawul, boole ko ci lu mu nekk ndax xool fi ma jëm, comprendre nga, di ma suivre. Ñoom ñëpp yéene ma daal ma am si réussite. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant ñoom ñëpp, di nuyu suñu maam Père Ba, di nuyu Mansour Ba moom ci mention spéciale, bépp jàppale buy jàppale rek moo koy jàppale, waaw.
Combat Modou Boy Niang, da nga ko bëggoon?
Solo woon naa si trop nag, solo woon naa si trop, parce que su ma taxawalee Mor Kankang, Youssou Ndour, te Yàlla dogal ma ñëw si Zarko, Diène Kaïré, kon ku ñu ni yaa ngi doon dox Modou Lo, wala ko mën a weddi. Waaw, solo woon naa si trop. Bon, te ba léegi bàyyiwuma tamit. Waaw, parce que gis naa ne affaire bi xaw na man ba léegi dégguma benn déclaration quoi.
Pour yow amagul loo
En tout cas maa ngi fi daal pour lamb.
Loolu est-ce que
Muy Modou Lo, muy keneen ak keneen, Modou Lo, Tapha Tine, dafa nag Tapha Tine ak Bombardier.
Faaw am ku daan.
Léegi ñu bëri le 12.
Waaw.
En tout cas bu combat bi yéexee boobu, combat boobu pare, man dama ciy dugaat incha Allah.
Loolu leer na, kon loolu leer na. Léegi joxal, xaaral ma.